Yal na Yàlla fay la ci barke Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Kontaan nañ bu baax a baax a baax. Bu ko defee rek ñuy dalal imam Mouhamadul Basir Cissé. Ñun ñëpp moom lañ doon xaar. Ñaanal ko Yàlla dëgëral ko te taxawu ko ci daraja Yonent bi. Cheikh Mar mi ngi naan ma baax lool. Moom Yàlla moo def ñëpp ko sopp ngir Yàlla ak xam-xamam, waaye ak ca na mu koy génnewee di ko jox doomu aadama yi ñu koy jariñoo. Kon imaam, ñu ngi lay dalal, di la bëgge, di la seedeel sunu cofeel ñun ñëpp, tabarakallahu. Ne ñi teewaat ci jotaay bi, ñu ngi nuyu Cheikh Sidi Ahmed Tidiane Kébé.
Nuyu ko, ziyaar ko bu baax. Moom ci invité d'honneur bés bi la bokk.
Ne nu nuyu ko, ziyaar ko bu baax a baax. Bokk na ci ñu ñu invité def ko d'honneur ci bis bi.
Di ko baax lool, di kuñ sopp lool ci xam-xam.
Cheikh Balla nee na di ko baax, di ku ñu sopp lool ci xam-xam.
Ñu koy nuyu di ko ziyaar, macha Allah.
Ne ñu ngi koy nuyu di ko dalal, di ko ziyaar bu baax a baax a baax a baax.
Bu baax tamit Ibnu Abbas Guèye.
Ne di nuyu bu baax a baax Ibnu Abbas Guèye.
Moom suma lépp la.
Balla nee na léppam la.
Mooy ki tax sax ma nekk ci yoon wi ma nekk nii di waxtaane Seydina Cheikh, mooy sama motivation.
Ne mooy motivation am, mooy ki tax mu nekk ci lii di waxtaanee Cheikh Sidi Ahmed Tidiane.
Mooy maanaam moo ñu ciy soññ toujours.
Ne bis bu nekk rek moom moo ñu ciy soññ.
Di ñu dimbali ci xam-xam ak lépp.
Ne di ñu dimbali ci xam-xam ak lépp, tabarakallahu.
Waaye it mu sopp ñu lool, bëgg ñu lool tamit.
Nee na waaye it mu sopp ñu lool, bëgg ñu lool.
Bëggal ñu xam-xam ak Yàlla, tabaarakallah.
Bëggal ñu xam-xam ak Yàlla.
Ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara bu baax.
Balla ne ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara.
Mu ngi ànd ak Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye, doomu sëriñ bi.
Ne mi ngi ànd ak Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye.
Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye. Doomu sëriñ bi la.
Doomu sëriñ bi la.
Moom tamit ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara.
Moom tamit ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara.
Di sunu magu daara, di sunu lépp.
Ne di sunu magu daara, di sunu lépp.
Nuyu bu baax tamit Thierno Mouhamadul Amin Bokum.
Ne di nuyu Thierno Alxaaji Mouhamad Lamine Mbuub.
Mouhamad Lamine Bokum, Bokum.
Ne Mouhamad Lamine Bokum.
Moom nga xamante ni tamit sunu sëriñ la, sunu lépp la.
Ne moom nga xam tamit sunu sëriñ la, sunu lépp la.
Di sunu waajur tamit.
Ne di sunu wayjur tamit.
Di koo xamante ni yàgg nañoo digal lu baax, di ñu soññ ci jàng ak lépp.
Ne muy koo xam ni yàgg nañoo soññ, di ñu digal lu baax ci wàllu jàng ak lépp.
Ak ci jàpp tarixa bi ak lépp.
Ne ak ci jàpp tarixa bi.
Ñu koy nuyu di ko ziyaar bu baax.
Ne ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar bu baax.
Ak ñi fi teew ñëpp.
Ne ak ñi fi teew ñëpp rek, tabarakallahu.
Su ma fàttewul kenn rek, waaw.
Ne su fàttewul kenn, ñëpp rek, nuyu nga ñëpp.
Sëriñ Xalifa Cissé. Macha Allah. Ak ak Sëriñ Mansour Gaye.
De di nuyu Ne ñu nuyu Serigne Mansour Gaye Idrissa. Mi ngi ni toog, ñu nuyu ko, ziyaar ko, ndokkeel ko ci moom laa doon bëgg ñëw pour nuyu ko. Bal la ñëw ci man.
Waaw kay, moom sunu wóllëre la, sunu lépp la.
Ne Mansour sunu wëllëri la, sunu lépp la.
Bokk ci ñi nga xamante ni dañ leen jagleel bis bi.
Ne bokk ci ñi nga xam ne dañ leen a jagleel bis bi.
Invité leen ci.
Invité leen ci.
Invitation d'honneur.
Invitation d'honneur.
Ndax li ñu bokk.
Ndax li nu bokk.
Mooy daara jeeg, tabarakallahu, lépp rek.
Ne mooy daara jee ak Maulana Cheikh Sidi Ahmed Tidiane.
Mu bàyyi yitte yu foor ñëw fi nag.
Ne Mansour bàyyi yitte yu foor ñëw fi.
Waaw, ndax dafa waroon a dem ci seen ziyaara daara bi.
Ne ndax dafa waroon a dem ca seen ziyaara daara ba.
Nga xam ne am na liggéey yu ko fa doon xaar ci suba si.
Ne ndax am na liggéey yu ko fa doon xaar ci suba si.
Waaye mu muñ ko ndax suñu jëmm yu xeeb yi teewal ñu fi.
Waaye Mansour muñ loolu lépp ngir sunu jëmm yu xeebu yi.
Koy nuyu di ko ziyaara bu baax.
Ne ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar bu baax a baax. Ak ñëpp rek, tabarakallah. Waaw, Cheikh Balla, lii nag sunu xarit bi nu bokk ak yow, Moustapha Jaxate, moo ko teg ci sa loxo, tabarakallahu. Nee na loolu xeeb na ko.
Ak sama gars yi tamit.
Waaye mu def ko hëddiye rek ngir Yàlla ak digganteem yow ak moom. Ñoom Tidiane, jërë ngeen jëf. Ñu nuyu bu baax a baax Mansour Gueye Idrissa ak ñi mu àndal, Alxaaji Mor Gueye, al Oustaz, sunu frère, nuyu ko ak ñi mu àndal ñëpp, tabarakallahu, di leen dalal, di bég ci seen teewaay bi. Di nuyu bu baax a baax ve bàcci, moom itam seen nañu ko fi, ñu bokk Serigne Imam Alxaaji Mouhamadul Makhtar Cissé, nuyu ko, ndokkeel ko bu baax, ñaanal ko Yàlla dëgëral ko. Bu ko defee rek da Jibril, waaw.
Cheikh Mamadou Al Hafiz. Bu Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour. Woo na ma léegi, mu ngi may wax ne ma ne mu ngi ci yoon bi, incha Allahu taala.
Nee na Cheikh Mouhamadul Hafiz Sy bu Serigne Babacar Mouhamadul Mansour bu Alaaji Mansour bu Seydil Hadj Malick, nee na woon na ko, mi ngi ci yoon bi léegi. Ginnaaw temps bi bariwul te ñun ñëpp Serigne bi la ñu doon xaar, ma jox Jibril moom itam mu def barkeeloom. Bu noppee rek, incha Allahu taala, ñu jox sëriñ bi, ndax moom lañ doon xaar, tabarakallahu, te mooy borom bis bi, yegsi na, tabarakallahu. Jibril, xoolal ci ay minutes yu gàtt rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu ngi jéggalu bu baax. Dëgg Yàlla, diis na ci man lool. Xool sama baat sax xam ne dafa dee. Waaye nag sant Yàlla rek, mënoon na dee ci leneen. Mbaax weesuwul, teraanga mënul gën a rëy nga ñëw ñi xadara jumaa, ñun la jiiteel xadara bi, wala wazifa, ñun la jiiteel wazifa bi. Loolu sant Yàlla la. Yàlla nañu Yàlla boole ci njabootu Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Fi kulli laxzatin wa lamxatin, Yàlla nañ ko Yàlla may ñuy bëgg Sidi Ahmed Tidiane, ñu yokk. Moom rek la ñu bëgg, mooy suñu bunt ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu barkeelu rek.
صلاة على سر الوجود محمد وأصحابه والآل أهل المناقب.
صلاة على سر الوجود محمد وأصحابه والآل أهل المناقب.
صلاة على سر الوجود محمد وأصحابه والآل أهل المناقب.
صلاة على سر الوجود محمد وأصحابه والآل أهل المناقب.
ألا إن للتجاني قدرا موقما ومرتبة فاقت جميع المراتب.
صلاة على سر الوجود محمد وأصحابه والآل أهل المناقب.
وأودع فيه الله عامر سره وشرفه في الكون تشريف غالب.
صلاة على سر الوجود محمد وأصحابه والآل أهل المناقب.
وألبسه تاج المهابة والهنا وصيره غوثا لأهل النوائب.
صلاة على سر الوجود محمد وأصحابه والآل أهل المناقب.
أيا طالب الإحسان نادي وقل له: أيا محيي ذكر الله بلغ مطالبي.
سلام على سر الوجود محمد وأصحابه والآل أهل المناقب.
وكم كربة تجلى بطيب ذكري، وكم حاجة تقضى إلى كل طالب.
صلاة على سر الوجود محمد
شيخ تجاه
والآل أهل المناقب.
إمام كساه الله خلعة نوره وأكرمه في شرقها والمغارب.
صلاة على سر الوجود محمد والأصحاب والآل أهل المناقب.
وأضحى أمير الأولياء بأثرهم له الحكم والتصريف كل المواهب.
صلاة على سر الوجود محمد والأصحاب والآل أهل المناقب.
ومدوا له في كل أرض رقابه ومه إليهم جميع الجوانب.
صلاة على سر الوجود محمد والأصحاب والآل أهل المناقب.
هو الرتبة العليا لمن كان عاملا، هو المورد الأغنى
إلى كل شارب.
صلاة على سر الوجود محمد
تجاه
والآل أهل المناقب.
توجه لنحو الغرب إن رمت راحة، وخاطبه فهو سامع لمخاطبه.
صلاة على سر الوجود محمد والأصحاب والآل أهل المناقب.
والله توجهوا لنحو الغرب إن رمتم راحة، وخاطبه فهو سامع لمخاطبه.
صلاة على سر الوجود محمد والأصحاب والآل أهل المناقب.
وقل يا إمام الغرب اقضي حوائجي، تراه يقينا حاضرا غير غائب.
صلاة على سر الوجود محمد والأصحاب والآل أهل المناقب.
ألا يا سرور النفس يا غاية المنى، ويا من عند اشتداد النوائب.
صلاة على سر الوجود محمد
شيخنا التجاني. أغثني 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 يا ملاذي، فإنني على بابك الأعلى أنخت ركائبي.
صلاة على سر الوجود محمد والأصحاب والآل أهل المناقب.
والله فمن علينا بالوصال واكفنا، وطهر بنينا من جميع المعائب.
صلاة على سر الوجود محمد والأصحاب والآل أهل المناقب.
سلام على فاسي يا أحبتي، وفيها منى قلبي وأقصى مآربي.
صلاة على سر الوجود محمد والأصحاب والآل أهل المناقب.
الله أهدي السلام أهدي سلاما يملأ الأرض والسماء إلى حضرة تجاني بحر المواهب. Kan moo fi gën a bëgg Seydi Ahmed Tidiane?
Loxo ca kaw waay.
Haadi nee na dégg na njël ay petax yu koy taatal nan hadil ma moom la mu jël joy ya sar ba dem jaabi seen cofeel ga far na ma dal may tërëf ba mel ni ku jël sangara cofeel ku ko jël man mi xippi gi Cheikh man mi xippi gi Cheikh man mi xippi gi Cheikh nan ko Cheikhu Tijaani anta qutbu rabbaani yaa ñu teeñu xaaraani Cheikh taaral nga diiwaan Sidi Ahmed Tijaani anta baabul inaaya fee ca daarul miraaya doy na seede yàggaaya.
Koo joxul du am caabi. Cheikh Sidi Ahmed Tidiane, anta baabul inaaya fii ca daarul miraaya. Doy na seede yàggaaya, koo joxul du am caabi. Anta tiibul anfaas bayna al jinni wal ins, kuñ fi naw da ngay root, yaa di sirru aalam bi. Cheikh Sidi Ahmed Tidiane, anta tiibul anfaas bayna al jinni wal ins, kuñ fi naw dafay rooti, yaa di sirru aalam bi. Xawsu yaa defar gaay, Cheikh sellal nga seen ruux, ngëp ci yow ba mu dëgër te dun tay, yaa di sirru aalam bi. Xam na Yàlla, xam yónneen, ràññee zaahir ak baatin, leer ga jolli nay baawaan, mooy tasaare fay doom bi. Cheikh Sidi Ahmed Tidiane, xutbu yaa nga naan yow la, xawsu yaa nga naan yow la, yaa fi sañ di am kaala, nangu nañ ñi roy waaji. Koo fi gis mu bañ loolu, daa yeggul, xamul loolu, kon mu gis na nuy fugloo ngir xaasam ci yónneen bi. Cheikh Sidi Ahmed Tidiane, ràññee naa la, xam naa la, sopp naa la, kañ naa la, man yuhibbu qad naa la, say mébét fa suñ buur bi. Waaju noonu Cheikh dafa réer. Est-ce que dégg ngeen li ma wax? Waaju noonu Cheikh dafa réer.
Wallahi.
Nee ko yoonu Cheikh du sa cër. Maodo Fuuti yu ku nu dar, doy na lay ci kaw dun bi. Waaju noonu Cheikh dafa réer. Nee ko yoonu Cheikh du sa cër. Maodo Fuuti yu ku nu dar, doy na lay ci kaw dun bi. Cheikh Sidi Ahmed Tidiane moo nu gindi si leer, dàq shirku ak réer, toj na xol yi niw xeer, jommal gaa yi fi soow. Cheikh Sidi Ahmed Tidiane, te nga xool ci Cheikh ña ko dar, dellu gëstu xam lanu yor, kooko tëkkaleeg du ko jar, ak bi déew la mooy jant bi. Sidi Ahmed Tidiane, kooku taal bu Yàlla taal la ba du fay, jox yeneen mu jox ko ko doy. Cheikh Tidiane Chérif ba nu doy, nga ximbam du fay jant bi. Taal bu Yàlla taal la ba du fay, jox yeneen mu jox ki ko doy. Cheikh Sidi Ahmed Tidiane moo nu doy, nga ximbam du fay jant bi.
Jug leen.
Soo jëlee tariqaam,
Waaye jug leen teral ko ngir jëm si Ahmed Tidiane waay.
Fonkal ko shari'aam, Mooy sunna yonentam.
Jug leen teral ko. Waaw waaw.
Sangu gaay fi soow, Seydi Ahmed Tidiane, yoonu Cheikh al Barqi, nuuru xaqi bil xaq, bul ca toqi bul yokk, moo di xutbu uzma bi. Seydi Ahmed Tidiane xam na Yàlla, xam yónneen, ràññee zahir ak baatin, leer ga jolli nay baawaan, mooy tasaare fay doom bi. Leer ga jolli ca Faas, wër na addunay daas, xol yi nee na fii jaas, jommal gaay yi soow. Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Kon bu jóg durur tooru Cheikh, gaynde fàdd waa àll bi, ma ni tee nga bàkk ca mbër te bañ ci boole Cheikh mi ko jar. Toolu Cheikh waa ju jóg du ko ruur, gaynde fàdd waa àll bi. Salli rabbi zilaadi, salli rabbi zilaadi, salli rabbi zilaadi, mel ni taw suba guddi, Mustafa ak ñoñom Seydi, Yàlla rek mooy xasbi.
Macha Allah.
Moulay, Jibi mi Yàlla daf ma koo soppaloo.
Waaw, macha Allah.
Maroc la nekkoon di jàng. Ñu soppante te xaw musuñoo gisante.
Ñëw na fii Thiès seet si ma, ñibbiwaat Maroc. Yàlla dogal muy jàng, nekk xale nag. Waaye man dama ko bëgg. Macha Allah, xasida bi ma doon jàng, moom mi moo ko taalif. Te noonu lay taalifee ci arab, macha Allah. Bari na ay ustaas yu bari yuy dem Maroc di yóbbu ay agence. Bu ñu demee du ñu mën a wax ak naar yi. Man dama koy woo boole kook ñoom. Macha Allah, di jàmbaar. Yal na Yàlla barkeel. Yal na Yàlla defal la sag ak ndam. Nii la rek, tegu ci yoon wi rek. Xasida yi kenn moomu ko. Da ngay fexe bëgg Cheikh Tidiane yi te muy dëgg ci yow, te nga nekk tijaan pratical, ba ñu nekk tijaanu populaire. Bari na ñoo xam ni bu xadara populaire yi amee rek nga leen di gis. Waaye tijaan pratical, taalibe tijaan dafay zikar, di laazim, di wasifa, rawatina kuy tagg yonent bi. Booy tagg yonent bi, boo waxee day saf nit ñi force, parce que sa ruux lay defar. Macha Allah. Loolu ñu ngi ko ci gërëm, di ko gërëmee suñu rakk yu baax yi, Omar Sarr mi yore programme bi, ñoom sëñ Mbaye ak Abu, ñoom Arona, gis naa fi ñu bari. Man Yàllaa dogal, man dama leen a bëgg. Ñun bañ fi tollee nii rek, nii rek la woon. Dañu daan encouragé ci lépp. Du bokkuma ci jàngkat yi ñëw di xatal suñuy rakk. Man bu doon bu waykat sax di musique neex na ma, parce que bu ko neexoon nekk musicien. Macha Allah, yal na Yàlla def leen mag.
Macha Allah.
Thiès yéen a yor relève bi, na dëgër te bañ ciy toll ñu ci bari yére yomb leen woon ak i maraakis. Te yéen a ngi defar pénc bi. Jàngkat foo gis da nga kaa war a naw. Set, di sol lu baax, di xeeñ lu neex. Macha Allah. Damaa defar ba sonn, mu jigi ma taay jox Mansour Gaye. Waaye xam naa xaw naa sonn. Yal na Yàlla barkeel. Jibi, kontaan nañu.
Cheikh, jërëjëf. Yàlla.
Farixtu bika. Farixtu bika gaayat al farax. Ataala Allahu umraka wa ayyada nasraka.
Amiin, incha Allah.
Maa sihhati wal aafiyati wal qabul. Bi jaahi Mawlana Abil Abbas Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Moulay, bismillah.
Cheikh, jërëjëf. Yal na Yàlla fay la ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kàddu yu rafet na, am na solo. Yow Cheikh, sa teewaay bi ñun ñëpp ci bëgg, ndax lii du Balla rek nga koy defal. Ñiy tagg Yonent bi yëpp, ku ci xewle da lay gis nga ñëw, ñëw andi sa doole, taxawu ko ci wàllu xalaat ak xel mu rafet. Cheikh, yal na Yàlla fay la ci daraja Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Boo ko defee rek, may nuyu Maas Fall bu baax a baax, di ko ziar, di ko ndokkeel. Mi ngi ñëw ànd ak Oustaz Alxaaji Abdallah Diop mu baax mee toog, moom itam ñaanal ko Yàlla dëgëral ko. Jibi, jërëjëf, kontaan nañ, tooyal nga xol yëpp ci Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Balla, lii Mansour Gueye moo la ko jox. Ku ne xam na ni gàmmu Bouchra dafa daje ak bisu Maodo Gaye bi di magu Mor, mais ñu bàyyi seen lépp ak yitte yu nu am. Mansour ñëw ànd ak Mor, Oustaz Alxaaji Mor Gueye ak Alxaaji Abdallah Sy, ànd ak Alxaaji Makhtar Gueye, ànd ak Alxaaji Pape Ndaw, ñëw ngir Yàlla ak cofeel bi dox ci seen diggante. Mansour nee na loolu mën a jox Balla xeeb na ko, ndax bu amoon lu ko ëpp dina ko jël teg ko ci sa loxo ngir Yàlla ak liggéeyal bi ngay liggéeyal Cheikh Sidi Ahmed Tidiane, ngeen bokk nag yëf yi di ko defandoo. Tabarakallahu. Mansour, kontaan nañ, bëgg nañ, Yàlla Yàlla fay la ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Alaaji Xalifa Diouf.
Waaw.
Di mag ci Balla.
Lii nag Alaaji Xalifa Diouf Balla moo la ko jox. Oustaz Pape nee na di mag ci yow, moo ko teg ci sa loxo, tabarakallahu. Ne moom itam bàyyi yitteem yëpp.
Lu mu am rek mu ànd ak moom.
Lu mu am rek mu ànd ak moom.
Ngir Yàlla ak Balla.
Ngir
بذل وفخر وافتخار وفاخة أنا طالب شيخ وكل رجال الله نالوا بعزنا، بعزنا، وأسفرنا بأعلى كل ولاية. شيخنا تيجان، شيخ تيجان نينا مريدي حيث كان. Ku fi gën a bëgg barzaqul baradiqi taajul aarifiina.
Xanaa fi gën a bëgg Cheikh Sidi Ahmed Tidiane.
Cheikh Tidiane nee na, مريدي حيث كان، حيث كان، حيث كان، حيث كان، مريدي حيث كان شرقا ومغربا وجوفا وخبرة في حمل حمايتي.
Cheikhuna Tijaan, Cheikhuna Tijaan, Cheikhuna Tijaan, Cheikhuna Tijaan, Cheikhuna Tijaan. Maa ngi laaj ku fi gën a bëgg barzaxul barazixi taajul aarifiina mumiddu kulli awliya rahmaani cheikhi wa sayyidi Abil Abbaas Ahmad ibn Muhammad ibn Salim Tijaani. Mbooloo mi, ku fi gën a bëgg Cheikhuna Tijaani, jugal taxaw ca kaw màggal Cheikhuna Tijaan. Sëñ Babacar nee na huwa mufradun min ghayri jam'in la wala yu'za li tatniyatin lahu al-ghanaa. فتكلفته مكارم المشاهدة يوم الولادة هذه السعداء. شيخنا التجاني فتفننت منه المواهب ملاة بسول ما وتعجب العجباء. شيخنا التجاني ولقد صفا منعوته بل نعته فتحيرت من حال العقلاء. Serigne Babacar Sy borom bone kaare bu jëkk bu tànn bi, ku fi gën a bëgg Serigne Babacar Sy, Serigne Babacar Sy borom bone kaare bi, Serigne Babacar Sy borom médaille yi, Serigne Babacar Sy toxaru Mamulan bi. Xanaa tant bi, ku fi gën a bëgg Serigne Babacar Sy néew fi mu jóg taxaw ca kaw màggal Serigne Babacar. Serigne Babacar Sy borom bone kaare bu jëkk bu tànn bi nee na أتى به المهيمن مولدا بل من أن تأوي والغرباء ناهيك من بدل إنما توكيده لنيابة الرحمن الكلام. شيخنا تيجان لكم تناجى من تناجى ربه هذا المنى خرجت له مناه خمدا يرى فيما يرى ما لا ترى بمعارف ومغارف. العلماء ورث السريرة والكنوز لسيدنا من قدمته الأنبياء الرسلاء. أستاذ طه yaa bëgg Mawlana Sidi Ahmed Tidiane هو خاتم ختم الولاية كم دعا داعي الختام وما أجيب نداء. Cheikh xutb ومكتوم خفي برزق برق الخفاء لنا الخفاء خفاء شيخنا التجاني ومتلزم ومرام ومعلم شيخ معتن لدي تزاحمت لا شيخنا التجاني وبحر بنية وصيانة وكعبة طافت بها الرفقاء. علم الله، علم الله، علم الله، علم الله، علم الله، علم الله، ترى المسائل الفؤاد شمسا تعجب البصراء. شيخنا التجاني Sëñ Babacar nee na فأتوا به لتوسل هو فلكهم في بحر جواء عليه وطاء. Sëriñ Babacar Sy borom bone kaare bi jàkkaarloog Cheikhuna Tijaani naan ko هذا الذي شيخ من الأمين بشمله من سافل عال أتى وناء. Borom bone kaare ba jàkkaarloog Cheikhuna Tijaani naan ko هذا الذي شيخ رباه جد المصطفى ومفضل قسيا به الفضلاء. Borom bone kaare ba jàkkaarloog Cheikh naan ko هذا الذي شيخ، هذا الذي قد خال ما من البحور أوانه ففتت له الخدماء. شيخنا التجاني قد صح ما حال الشريف عناية وقد قواي هذا ما يأتاني كلام ثناء. شيخنا التجاني ومنتخب yow Cheikh ومرتدى yow Cheikh ومقتفى yow Cheikh خلد الحفاة أواله الفقراء. شيخنا التجاني يا سيدي شيخ أنت الدليل لعالم أنا عائم تدل عليك ضياء بدر العلا هادي شيخ أبي خليل. Yëkkati leen loxo yi ca kaw, Allah akbar.
Yàlla màgg na ba nu jéggalee du la wàññi dara. Allahu akbar. Yàlla Allahu akbar, Yàlla màgg na. Loxo yi ci Babacar Salaam ala alladi muhtada.
Sëñ Moulay, ñu ngi jégalu bu baax ci kàddu yi.
Macha Allah, Seck.
Serigne Souleymane Ñing di ko ziar bu baax, di ko jox wàccu waayam, nuyu sama sëriñ, Serigne Cheikh Tidiane Ndiaye. Su ko defee rek ñuy ñëpp.
Léegi nag bu ko defee, Oustaz Taha lay jox mu ubbil imam Mouhamadul Bachir. Oustaz Taha noppee, ñu jox imam Mouhamadul Bachir.
Lamma qassana karaman duxulana fi'ata tijaani nastabini. Salawatullahi wa salaamuhu ala man adhatha bi jamalihi quluban wa afhama bi jalalihi afwaha wa xaada min almafaqiri adnaha wa aclaha wa sumiya inda Allahi bi Muhammadin wa Yaasin wa Taha wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim wa radiya allahu an raisi ahli alhuda walbarru farraqahum cheikhu almashaaiqi fi lislaami waddiini mawlana Abil Abbas Ahmad bna Muhammad Assalimi Sharif Tijaani qutbul wujudi alladi abda wilayatahu rabbi wa aadamu bayna almaai wa tiin wa jamiu xulafaihi wa muqaddamihi wa axusu bi dikri minhum mawlana Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu wa arda wa nabi amin. Mbokki, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu bokk ñun ñëpp santaat sunu borom bu baax ci jataay bim nu mayaat. Mu bari woon njëriñ lool daaw bi nuy tàqaliko, bari woon xéewal lool, bari woon yiw lool. Ñu jànge fi woon ñun ñëpp ñàng mu rëy ci jëmm ju tedd ji di al imam al mufattis Mouhammad Bachir Cissé. Ñu santaat ko cantu daaw ya ba mu rogalaat ci ren ni ñu jëriñoo woon ñun ñëpp daaw. Kon ñu santaat borom bi bu baax bi mu nu mayaatee ñu dajawaat ak moom. Julli sëlmal ci sangu àdduna ak laaxira Seyduna Muhammad, def tawassul ci sunu sëriñ bu mag ba di Cheikh Ahmada Tidiane Chérif. Nuyu ñëpp, ziyaara ñëpp, ñaan jataay bi yal na Yàlla nangul nu ko. Bég lool nag ca ni jataay bi doore boobu ba léegi, ñu ànd kook njaboot gi. Mouhamad Bachir, wax dëgg Yàlla, wazifa yeeg xadara yeeg am daax yi boobu ba léegi, wax dëgg Yàlla mbégte la daal. Tàkkusaan bi daal tàkkusaanu mbégte la. Maa ngi la koy feeñalal laata ngaa yegg si daal. Mbégte yu rëy xale yi def nañ ko fi ci taxawaay. Te ñépp nag dañ la doon xaar, waaye jiital nañu mbégte ngir bëgg koo teg ci kaw li nga ñuy bégale. Nu ndokkeel la bu baax, ndokkeel nag mbooleem waajur yi, teg ko ci loxol Mouhamadul Mansour Mbuub, mu teg ko ci loxol famille bi yépp. Ndokkeel ko ndax ku ne amul looy ndokkeel Balla, kuy ndokkeel Mouhamadou Mansour ngay ndokkeel, ndax lii liggéeyam la. Balla liggéeyagul, moom day bàyyi ba am doom defar ko ba mu mel ni Balla, ñu doog koo ndokkeel. Non, Mansour a am njaboot, defar ko ba ku ko gis ba koo jur. Kon Mansour a yeyoo ndokkeel gi. Kon Mansour, ñëpp yow la ñuy ndokkeel. Jërëjëf Mbuub.
Yal na Yàlla dolli sutura yi, yal na Yàlla dolli dëgëral, yal na Yàlla bàyyi la ci kanamu njaboot gi. Yéene yi ni ko sunu wayjur bi fi jóge léegi waxe, di Alxaaji al imam al muqaddam Xuseynu Njaay, di sunu kilifa ñun ñëpp ci biir ak ci biti. Ni mu koy waxee naan moom sunu wayjur kilifaam la, waaye ñun moom mooy sunu kilifa. Waaw, wax na ko léegi ne Balla am na ay mébét yu rëy, parce que képp ku mu jege moom Balla day waxtaan ak yow ci ay mébétam. Kon ñun xam nañ yéene yi mu am ci yow, xam nañ yéene yi mu am ci waajuram wu jigéen, xam nañ yéene yi mu am ci famille bi. Kon maa ngi ñaan ku koy ñaanal, ñaanal ko Yàlla mu mottali ay yéeneem. Macha Allah, Mansour, jërëjëf. Yow ak waajur wu jigéen bi, ñu gërëm leen, sant leen ci taxawaay yi, parce que lu nit bëgg a def ci Balla rek, yéen a ko ci jàppale ba loolu mën a sotti. Kon yooyu ngeen gërëm ak cant. Kooku di dugg Mouhamad Bachir la, moom it macha Allahu rabbi Ngombara, di doomu Mouhamad Bachir Ngom, tabarfakalla bu Maam Rawxaan Ngom, moo yegg si noonu ci jataay bi, macha Allahu rabbi, moom ak Abdul Aziz, macha Allahu rabbi. Ngom Baara, Ngom Baara, maa ngi lay ziyaara, maa ngi lay ziyaara bu baax. Ngom, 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 bismillah, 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 Ngom, bismillah, bismillah, Ngom, bismillah, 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 Ngom. Macha Allah, ñu dalal ko. Macha Allah, sunu rakk la, ñu bokk li ñu bokk, woy juróom di ku tedd, di léppi tabarfakalla xadra Sidil Xaaji Malik, waaye di léppi nag Maam Rawxaan Ngom. Ñu ndokkeel leen bu baax. Bismillah Ngom, macha Allahu rabbi. Imam Souleymane, ñu ziyaar la, ndokkeel la, moom it léppi liñ naan, waxuma mbokk la rek, waaye dama naan kilifa Balla la ci zahir moom it ak ci baatin nag. Xam nañ bu baax, parce que Balla moom lu fanaan ci moom rek faaw mu yendu si ci man, loolu la Yàlla dogal. Kon xam naa bu baax sa taxawaay ci moom. Jërëjëf Souleymane, yal na Yàlla fay la, yow ak ñu ngi ko bokkal ñëpp. Nuyu bu baax it ñi nga xam ni bàyyi Ousseynou bi muy dem ñoom la fi bàyyi, muy njabootam ak sunu wëllëre bu baax wu tedd wii, tabarfakallaa, nga xam ni moom it ku ko xam-xam ko ci wetu Baye Ousseynou, mu def taxawaay boo xam ni ñun ñëpp amel nañ ko gërëm. Ndax li may wax, koo war a taxawu, boo ko taxawul, ko ne ca wetam taxawu ko, war nga foo gis na ko jaajëf. Te ñun ñëpp ñoo waroon taxaw ci wetu Baye Ousseynou. Kon jërëjëf sëriñ bi, Yàlla na Yàlla fay la. Nuyu bu baax sunu doomu baay, sunu xarit, sunu soppe, professeur Cheikh Tidiane, ma ziyaar la bu baax. Kebe, Kebe, ndokkeel la. Cofeel yi moom du tey, yàgg na, yàgg na, yàgg na ca way jur la muy rogalaat ba ci ñun, ñu yëg ko nag sunu diggante ak yow. Jërëjëf, jërëjëf Kebe, ñu ngi lay ndokkeel di la dalal bu baax, dalal bu baax, tabaarkalla. Imam al Oustaz Khalifa Cissé, ñu nuyu la, ziyaar la, ndokkeel la. Kooku du ñu ñaar, man ak moom benn jëmm lañ. Waaw, ku xamul nag xamoo, mais maak moom du ñu ñaari jëmm, benn jëmm la. Loolu du tey de, moom xam na, man xam naa. Waaw, daara ji boole ñu, maanaam activité boole ñu, yu bari boole ñu maak moom. Muy ku baax nag, jëmm ji toog ku yiw la. Bachir xam na bu baax li may wax, ndax ku jege Bachir la, waaye ku yiw a ngi nii toog, ku baax, ku mën ci nitam. Waaw, ku mën ci nitam. Baat boobu nag su ma ko waxee, ku xam rek di nga xam. Xalifa, jërëjëf. Al imam Mouhamad Diop di seexam, di léppamit. Waaw, nga xam ni ku xam Xalifa xam Mouhamad, mooy al imam moom it ca gox ba. Macha Allahu rabbi, moom it du ku baax, di ku yiw, di borom xam-xam, mais di ku dal. Waaw, moom it macha Allah Diop, ñu ngi lay nuyu di la wàcce sa wàccuwaay. Dama bëgg a defal Bachir nuyoo bi rek, nga xam ni su ñëwee dañu li ñu bëgg la, li ñu soxla la ñuy xaar ci moom. Moo tax ma defal ko nuyoo bi nii. Moom ba pare ñi mu ànd rek lay nuyu, daal di continuer, ndax loolu laa bëgg. Moo tax ma bëgg ko defal nii nuyoo bi rek, ñëpp comprendre ne bu Bachir jëlee ku mu nuyuwul rek, nga xam ni dugal na la ci sama biir nuyoo bi. Looloo tax ma bëgg koo jukkil ñenn ñi mu gis leen. Kon nag ñu nuyu leen, ziyaar leen, ndokkeel leen. Bachir gërëm waykat yi, Gërëm leen bu baax ci seen digal, teg ko ci loxol Cheikh Tidiane Mar mii seen mag, macha Allahu rabbi, organisé ko. Moom it, ni ko xale yi waxee, moom sama rakk la, ñuy ànd fu ne ci àdduna, dem nañ fu ne, fu ma jëm rek moom laay àndal. Xam naa ne xalifa te mu ree nag bu ma nettalee affaire yi, xam nga bàyyi noonu rek xalifa bi daa ñu dem fréquenté kër xalifa yi, yeneen bagage la. Kii Bachir kii moom, Cheikhu Tidiane Chérif bii moom beneen affaire la. Yal na dimbali ma. Mais nag muy ku baax waaw, macha Allahu rabbi, di borom xam-xam, ndax borom xam-xam mooy koo xam ni lu mu wax boo ko nee tekki ko mu tekki ko, te jëmm ji loolu la ko Yàlla defal. Lu mu wax boo ko nee tekki mu tekki. Cheikh Tidiane lu mu lay waayal yow mi koy firi moo la ko dàq firi. Loolu borom xam-xam la, borom xam-xam la, macha Allah, muy jàmbaar ci géew bi. Waaw, macha Allah, di sama rakk nag, ñu nekk jamono bu yàgg boobu ba léegi mu tafu sama wet, wax dëgg Yàlla. Kon bu ñëwee fekkaat fi njaboot gi, fekkaat fi ay rakkam, ñi ci ëpp di samay jarbaat, mu defaat acte bu mel nii, jaar nañu ne ko jërëjëf. Parce que ñu nit amuñu lu dul lii. Bachir, bëgg ma nga ñaanalal ma leen, amuñu ñu dul ñii, ma bëgg nag nga ñaanalal ma leen. Waaw, ñaanalal ma leen xale yi, maanaam ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont, muy seen yitte, muy seen bëgg-bëgg, muy seen passion, ci la ñuy nekk. Moo tax maa ngi bëgg ku ñu am ku baax ku ñëw Cees, su ma sañoon nga ñaanalal ma leen. Yàlla defal leen tawféex, ubbil leen ay buntu wërsëg ba duñu soxla daray kenn. Parce que loolu lu jara ñaan fi réew mi toll, jar na ñaanal jeunesse bi ñu am ci lu ñuy nekk ba bañ a soxla daray kenn. Gis nga lu ko mooy dañ leen di jël dugal leen ci affaire yi. Xam ngeen affaire yi, yéen xam ngeen affaire yi may ah baax na affaire barki Rasulullah, affaire yi ci réew mi, affaire yi baax na. Lu ngeen góorgóorlu doyul fii réew mi toll moom, dama ne lu way góorgóorlu doyul, lu way góorgóorlu doyul. Moo tax na ngeen gën a góorgóorluwaat, takk ni ko bàyyi Ousseynou soññee léegi, ngeen jaamu Yàlla. Kurus yi ngeen jëlaat ko. Non, kurus yi jël leen ko, ku tegoon sa kurus jëlal, nga jéem a sàmm sa bopp. Chérif Cheikh Ahmada Tidiane mii di borom tàkkusaan wii te Bachir war ñu ci àndil dara, yitteem benn mbir rekk la woon: sàmm sunu pas-pas ba du yàqu, sàmm sunu pas-pas bi nu Yàlla jox ba du yàqu. Loolu moo nekkoon yitteem ci kaw suuf. Moo tax ba nitu Yàlla ba di wax ak moom, sama sëriñ bi daf ne ko: xaamil aqidata muxyiha wa murxiya arwaax al muridina munjil xalqa min fitani. Cheikh lii rek lay dox, doxul ci leneen, ci lii la doon dox ak ñun. Kon ñun ñu tudd ay taalibe, lu ñu mën a sàmm sunu pas-pas nañ ko sàmm ba dara dara du fees sunu bët ba yàq sunu pas-pas. Loolu maa ngi koy gën a soññewaat njaboot gi ñu Yàlla booleel. Yal na Yàlla taxawu leen. Bachir daal, loo ma gën a mën a soññal njaboot gi, soññal ma leen. Waxtaan wi daal jamono yi fi mu toll, Bachir, léegi loolu rek mooy waxtaan wi. Waaw kay, mooy soññu njaboot gi rek, foofu lañ toll fi mu toll nii. Moo tax mawdu bi loolu dong la, mooy nu ñuy def Bachir nga soññaatal nañu njaboot gi ba kenn ku nekk ci ñun lu mu téewul mu gën caa téye, ku téewul woon xelam ne ci mu téye. Man daal loolu laa lay ñaan nga dimbali ñu ci. Gërëm nag sunu jarbaat bi yoroon kàddu gi, mu lay ku baax la, ku dal la, boroom xam-xam la. Su ko neexoon danaan bal la, li muy def rek laay def, dañoo bokk géew bi, su xewlee du ma ko yoral micro bi. Waaw, li mu def nii ndawul de, ñoo bokk lu ñu def ñun ñëpp. Balla xewle mu yor organisation bi. Waaw, loolu nag vraiment gis naa ko mu nekk acte boo xam ne tey bégloo na ma lool. Te gars yi damay gis nga leen koy defal ñoom ñëpp. Macha Allah rabbi, yal na Yàlla taxawu leen, Yàlla sàmm ànd yi, wëllëre gi Yàlla dëgëral ko. Ni ko macha Allah xale yi waxee sànq, ñoom ñëpp benn lañu.
Waaye nag tey Balla moo xewle. Bachir, ñu gërëmaat la balaa ma lay jox micro bi ci jëmm ji ni nga ko def, parce que kii baayam man la ko tegoon ci sama loxo, mu nekkee ndaw la ko yëkkati dénk ma, may ma ko nag, ne ma soxla ma dara ci moom, téel mu nekk ak man ci daara ji. Waaye xam nga nit bu ngeen nekkee ci daara ji, su ngeen demee jataay mu taxaw osé ne la man maa ngi ñaan su ma màggee Yàlla naa mel ni yow. Loolu ma daan wax. Fu ñu jógee jataay bu ñu ñëwee dana man su ma màggee Yàlla naa mel ni yow. Nit ku lay wax loolu, di la wax loolu ba nga gis Yàlla dogal mu jóge fi dem ci beneen dëkk. Wax naa ko, ma ne ko billaahi Yàlla daf ñoo liggéeyal Bachir, ñun ñi féete Thiès, pour mu dimbali ñu ci yow. Parce que boo ñu rëccoon dem te amuñu ku mel ni Bachir ku la téye, mais mën nañ la ñàkk. Kon Bachir, faw nu gërëm la ci dimbali gi nga ñu dimbali ci kii ba def ko ni mu mel tey. Maanaam Balla su melee nii tey grâce à yow, ci sa taxawaay, ci ni ngay fexee ba njaboot gën a bëgg Cheikhu Tidiane, ci ni ngay lijjantee nit ba mu gën a bëgg xam-xam, loolu yaa ko def ci jëmmam ji. Kon faw ñu gërëm la Bachir, yal na Yàlla fay la, yal na Yàlla dolli sa taxawaay. Ñépp a la naw, xale yi léegi wax nañ ko, ñépp a la naw. Dama wax ni nit kenn du ko nawe sax xam-xam, déedéet, jikko lañ koy nawee. Mouhamed Bachir mii, ni xam-xam bi toll, jikko ji ko ëpp. Ma wax leen ko nag, ni xam-xam bi toll ba ñëpp naw ko ci xam-xam, ku jaxasoog moom xam ni jikko ji ko ëpp. Li moom ci jikko ëpp fopp li moom ci xam-xam. Kon nag ñëpp a ko bégee, ñëpp a koy kontaane, ñëpp a koy sagoo ngir xam-xamam, mais ngir yar gi, ngir dal gi, ngir jikko gi. Gis nga mbokk yi, am xam-xam yomb na, mais am jikkoo jafe. Moo tax nit Yàlla bi waxoon na ni almaalu yastari kitaabal axlaaqi wala yastari al axlaaq. Alal mën naa jënd ay téere yuy jàngale xam-xam, yuy jàngale ay jikko, mais mënul jënd jikko. Xam-xam mënul jënd jikko, jikko defaru moo koy may nit. Macha Allah rabbi. Waaw, macha Allah, kooku yi moom it kenn dootu ko présenté kenn. Macha Allah rabbi, Sëñ Babacar moom kenn dootu ko présenté kenn. Jataayu Cheikh Tidiane moom bu fa duggee kenn dootu ko présenté, mais nam naa la. Macha Allah rabbi. Kon nag dañ doon feeñal rek jëmm ji, yitte yi muy def ci njaboot gi ko Yàlla booleel, parce que ñun sunu njaboot dafa ne ci loxoom muy Balla. Kon xam nañ bu baax ni taxawu gii mu taxawu Balla, taxawu googu la taxawu ñu ko jege ñëpp. Kon nag jikko la ak tedd nga ak melokaan moo ko may loolu. Ndax nag boroom xam-xam su ko Yàlla defalee jikko ju tedd, ku ko jege rek di nga am xam-xam, di nga am jikko, te ñaar yëpp ñu ngi koy gis jëmm ji. Kon nag Bachir, yal na Yàlla taxawu la, Yàlla dolli laa ubbi, dolli laa dëgëral, dolli laa sàmm. Maa ngi ñaan sama borom, kaddu gi nga fi yëkkati, yàlla na doon kaddu gu ñuy jëriñ ñun ñëpp ba keroog ñuy dajawaat ak yow ci barke Sayyidul Wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee kaddu yi loolu rek la woon. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Akmalta wa ahsant.
Waaleykum wa rahmatullah bi idni Cheikh. Mbokki julli yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel ci ngontal lu tedd lu barke lii di xadarab juma wazifa, waxtaanee wali bu màgg boobu Cheikh Sidi Ahmad Tidiane ak maamam yonent Yàlla Muhammad. Sëriñ bi sax joxoon naa ko ngant ndax guddi gi, waaye nee na naa ko defal tapis rouge rek, incha Allahu. Walillahi alhamdu wa shukuru. Sëriñ bi kenn la ci Balla, waaye Balla kenn la ci moom. Ñun xam nañ ci dara. Balla du dugg Dakar mukk, su amul ngant rek dana jaar ziyaare sëriñ bi. Bu ngeen gisee sëriñ bi nag xaw a yéex a ñëw ci jotaay bi, du dara, waaye dafa amoon programme bu muy taxawee chaque at mu tombeek bisu Balla bi, te xamul ni muy def kële, xamul ni muy def Balla.
Moo tax démb la jógee Dakar ngir fanaani foofu ci Sàkkal fi den ak Ndar. Nee na ma yéen jiituwaale leen ndax gaa yi xam ne ñun incha allahu dinañ ñëw. Ba jotaay boobu paree rek, ba mu jullee tàkkusaan la départ, dafa yegsi rek, mu ngi nii defagul dara, ñëw dugg direct ci tànt bi. Kon loolu mooy xaw a yéex a ñëw gi. Waaye sëriñ bi ñëw na ànd ak waa daara Zikra yëpp. Xëy na tey def nañ lu tumaranke, mooy waa daara ji yëpp ñëw, mënuñoo wax ne bàyyi nañ sax magam daara ca daara ja. Loolu Balla rek ko am ci ñun. Programme bu mën a am faaw ñenn ay dem ñenn des. Balla rek a am lii, ñëpp ñëw, kenn desul. Magam daara ja boo demee doo fa fekk kenn. Sëñ Basiiru Daraame moom mooy jàngale xam-xam ci daara ji. Oustaz Aboubacar Cissé at Tidiane yi ñu koy tuddee Babacar alquran mooy jàngale alquran ci daara ji. Man maay nekk seen taalibe ak seen ndongo, li ñuy soxla rek man lañ koy sas. Sëriñ Ibrahima ñëw na ànd ak sëriñ bi, vidéo yi rafet yi ak yëpp moom moo koy def. Walilah alhamdu. Sëriñ Hadi Jaw mu ngi ci, Seyda Arabi tàggkatu yonentu Yàlla Muhammad la, ak Basiiru Jaw mi nga xam ne moom Cees mooy wàcc waayam. Waaye sëriñ bi nag xam ngeen ne njaati géem Cees kenn la, muy Xalifa Siise. Sëriñ bi kenn rek laa xam ne koo xam ne mën naa wax ak yow téléphone une heure de temps wala lu ko ëpp ci kaw suuf, kenn rek la muy xalifa mi. Ku dul moom mosuma koo gis ci kaw suuf. Heure bu ne nag dégg naa ñu koy jokkoo. Loolu cofeel ak yëgeel rek moo ko waral. Waaye nag turandooram teew na, alxalifa Babacar Cissé, moom barki démb rek la ñëwoon ci daara ji ànd ak ay rakkam. Ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara. Daaw defaloon na sëriñ bi xasida bu foor ngir ñëw gi muy ñëw Cees. Kon sëriñ bi ñun duñ wax dara lu dul ne yow ndaw ñi yow lañ xam, yaay ñoom ñooy yow. Loola waral sëriñ Aliyu waxoon la: huwal bashiru fatal fityaani laysa lahu aybun siwa rafdi kullul akadibi. Waaye tijaani yaay seen sak, tijaani yaay seen avocat tey ak ëllëg. Moo tax waa ji neen fama li bashirin ayu wasfin nazumuhu siwa kawni bushra li kulli tijaani. Yaay bashiru jullit ñi, yaay bashiru tijaani. Moo tax waa ji méngaloon la li maam Xalifa waxoon ci yonent bi: basharu qawmahum bi kulli zamanin, waaye bi ka wastabsarat bi kal ambaaw. Moo tax foo teew gaa yi bëgg, foo dugg ba génn xol yi sedd, xol yi féex. Kon na xol yi seex, na xol yi sedd ci xam-xam, ci leer, ci Yàlla, ci yonent bi, ci Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Bismillah, tafaddal mashkuran mahjuran.
Ah waaw, aywa, bismillah. Moom dinañ amaat rendez-vous ci biir waxtaan bi.
Waaw. الله فضل بالمزايا فاسا بين القرى، بين القرى، وخصوصا الدرداسة.
Dëgg la de.
Cheikh Tidiane الله فضل، Cheikh Tidiane الله فضل بالمزايا فاسا بين القرى وخصوصا الدرداسة.
Waaw waaw.
Cheikh Tidiane فخر لا
Dëgg la de.
ولأهلها بإمامها، بإمامها شيخ المخير شأنه مقياسا. Ndeysaan.
Sëriñ Cheikh Mar. Chérif Abbas.
Cheikh Tidiane lay tagg far Seydi El Hadj Malick ñëw di. Xam nga ni mënumaa ñàkk a wax de ah. Cheikh Tidiane mooy sibtu rasuuli. Seydi El Hadj Malick moo dugg si ci tànk. Cheikh mooy sibtu rasuuli. Cheikh mooy sibtu rasuuli. Shabihuhu wa habibuhu wa habibuhu.
Fa gada li xaalisi diinihi nibrasa.
Waaw waaw.
Cheikh Tidiane mooy sibtu rasuli.
Wallahi.
Shabihu wa habibu fa gada li xaalisi diinihi nibrasa. Cheikh Tidiane in kaana faasu.
Dëgg la de.
Cheikh Tidiane in kaana faasu.
Waaw waaw.
Qabla woo daara tuqaa sukna unaasin faa'iqiina naasa. Seydi Ahmed Tidiane. Seydi Ahmed Tidiane.
Yow yaa jërëy.
Seydi Ahmed Tidiane. Cheikh Tidiane in kaana faasu.
Def nañu màggal si Ahmed Tidiane waay.
Qabla woo daara tuqaa sukna unaasin faa'iqiina naasa. Ndeysaan. Moo tax Seydi El Hadji Malick nee na zur arda faasin biya xunmul lubaanaati.
Waaw waaw.
Sëriñ bi sa maam Seydi El Hadji Malick nee na zur arda faasin biha xunmul lubaanaati. Kullama tashtahi min qabdi raxaati. Seydi El Hadji Malick nee na yaa raaxilan fantaji mar'an taqarrubihi lada taqarrubihi aynu ra'iyaati.
Cheikh Sidi Ahmed Tidiane.
Aynu ra'iyaati.
Déedéet.
Sëriñ bi sa maam Seydi El Hadji Malick nee na yaa raaxilan fantaji mar'an taqarrubihi lada taqarrubihi aynu ra'iyaati. Lada taqarrubihi aynu ra'iyaati. Seydi El Hadji Malick nee na.
Radiyallahu taala anhu.
Waaye ana soppay Mawlana Cheikh Seydi Ahmed
Seydi El Hadji Malick nee na tazri al murayya muhayyan qad aqama biha ya tiba ardin li arbaabil balaghaati. Arbaabil balaghaati. Sëriñ bi sa maam Seydi El Hadji Malick nee na.
Lu mu wax dëgg la de.
Cheikh Tidiane tazril murayya muhayyan qad aqaama biha ya tiba ardin li arbaabil balaghaati. Seydi El Hadji Malick nee na bushra lana. Ana taalibe Cheikh yi ku fi gën a bëgg Mawlana Seydi Ahmed Tidiane.
Waaw waaw.
Gën a bëgg Mawlana Seydi Ahmed Tidiane. Cheikh Tidiane Seydi El Hadji Malick nee na bushra lana. Cheikh Tidiane Seydi El Hadji Malick nee na bushra lana. Ma'shara Tidiane inna lana.
Dëgg la de.
Ma'shara Tidiane inna lana. Xayra alwasilati min bayni alwasilaati. Ndax Cheikh Tidiane jaddal bihaara ila almawla wa maltafatat Aynaahu min baadu lidunya wala al aati, wala al aati. Sëriñ bi sama Seydi El Hadji Malick nee na Cheikh Tidiane wal maalu maalukum wa zaatu abdukum, wa zaatu abdukum wa suuqu zikrukum fi kulli saa'atin, fi kulli saa'atin.
Waaye ana soppay Cheikh Seydi Ahmed Tidiane, def leen nii waay. Loxo ca kaw.
Seydi El Hadji Malick nee na, Seydi El Hadji Malick nee na, Seydi El Hadji Malick nee na, qutbi cheikh ala al aqtaabi xayru mukazzabi, ala al aqtaabi ida kada amba nabi fa saddiqi, yaa man yarumu al yawma shahwata sayyidi la tabxi zabadan min xalibil aynuqi. Seydi El Hadji Malick nee na, Seydi El Hadji Malick nee na, ماذا تقول، ماذا تقول لسيد أصحابه، لسيد أصحابه صحب الذي نرجوه يوم المخلق، الذي نرجوه يوم المقلق. سيد الحاج مالك nee na,
Lu mu wax dëgg la.
Seydi El Hadji Malick nee na, رشحت مناحر المنكرين مقالتي، مقالتي بسهامها يا فوز كل مصدق، يا فوز كل مصدق. Seydi El Hadji Malick nee na, Seydi El Hadji Malick nee na, Seydi El Hadji Malick nee na, isnad bi cheikh, isnad bi cheikh, لا ترجو كل إزاية، لا ترجو كل إزاية، فهو المنيع لكل أمر تتقي، هو المنيع لكل أمر تتقي. Seydi El Hadji Malick nee na,
Ndeysaan.
Seydi El Hadji Malick nee na, للأمر مني، للأمر مني يا عزيز ولا تكل، يا عزيز ولا تكل. Sëriñ bi sa maam Seydi El Hadji Malick, sëriñ bi sa maam Seydi El Hadji Malick, ولا تكل أمري لغيرك هالكا إذ ألتقي، لغيرك هالكا إذ ألتقي. لمن الوكالة يا وكيل أمورنا، إن لم تكنه فليتنا لم نخلق، إن لم تكنه فليتنا لم نخلق. Sëriñ bi daara لمن الوكالة يا وكيل أمورنا، إن لم تكنه فليتنا لم نخلق،
لم نخلق.
Moo tax sa maam Serigne Babacar Sy nee na Cheikh Tidiane. Moo tax sa maam Serigne Babacar Sy nee na Cheikh Tidiane. Wa tughri dumu'an bil bukaa'i mujaawiban bi qumriyatin wal xuutu fiika madaami'u, bi qumriyatin wal xuutu fiika yàlla yi mi lum tasali yàlla yi wa aqluhu taallaqa fi fayzin wa ma huwa saami'u, ndax tabiitu bisaajin aliyalin mutaakiyin fa lam yutamayyiz jaami'un wa sawaami'u. Kon fa in danna dëhri aw yakaadu yuzighuni. Xatmiya tatmiya yaa moom Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane sama xol bi yow yaay Cheikh Tidiane mbégte mi yow yaa ma ko bilaay may bég di bégle a Cheikhi Cheikh Tidiane sas njaama ngi abadan man awma Cheikh ku dul yow li may tilim tilim yaakaar naa la Tidiane. Kon Cheikh Tidiane sarax ma jàpp ma jàppal ma Jàppale ma te ëllëg bul ma seetaan. Cheikh Tidiane, nga fóot ma.
Nga fóot ma.
Laabal ma.
Laabal ma.
Billil Ku bëgg Cheikh Tidiane, loxo ca kaw, nga fóot Laabal ma.
ma, dëgg la. ma. Laabal ma.
Billil Cheikh Tidiane, yaa may bégal, nga fóot Laabal
ma, dëgg la. yaa may bégal. ma. Yaa may bégal Cheikh, yaa may bégal, dëgg la.
Yaa may bégal, yaa may bégal, nga fóot Laabal
Cheikh, yaa may bégal. ma. Yaa may bégal Cheikh, yaa may teral, dëgg la.
Ñun yaa nuy bégal, yow la nuy bége, fóot Laabal
Cheikh, yaa may bégal. Cheikh, yaa may bégal Cheikh, yaa may bégal, dëgg la.
Yaa may sagal, yow lay sagoo, nga fóot Laabal
Yaa may sagal. ma. Yaa may sagal Cheikh, yaa may sagoo, dëgg la.
Cheikh Tidiane borom Faas, nga fóot Laabal ma.
Ay borom Faas.
Cheikh Tidiane borom Meknaas, dëgg la. Loxo ca kaw, nga fóot ma. Laabal ma, jëlil ma. Sama jëlil ma, dëgg la. Àggale muy fii ci leer ba ñu daje jannaatu ridwaan. Cheikh, maa ngi jégalu bu baax a baax. Maa ngi jégalu bu baax a baax. Cheikh Mouhamadul Bachir. Xanaa ñu wax ko la góor ga waxoon rek: basharakal Bachiru yaa Bachiru bi jaahi man sumaatuhu Bachiru. Xanaa ñu wax loolu rek xanaa. Baarakallaahu, di la bëggee bu baax. Ndeysaan, damay wax nag ni bi may commencé, Cheikh Tidiane laa doon tudd, far Seydi El Hadji Malick ñëw. Sang bu tedd bii toog, Seydi El Hadji Malick la fii jamiil jihaati. Xaw ma nu ko waxee ca daara ji, min ki lan na wax yi nii, foo ko lal rek Seydi El Hadji Malick. Waaw, soxna Ayda Si mooy waajuram bu jigéen, Cheikh El Hadji Abdoul Aziz a ko jur, Seydi El Hadji Malick a ko jur. Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour xalifa bi mooy baayam, Alxaaji Mansour a ko jur, Seydi El Hadji Malick a ko jur. Mooy Cheikh Mouhamadul Hafiz bii toog. Waaw, moom la ko sëriñ bi tudde. Kii mooy Cheikh Mouhamadul Hafizu Daani Isa Nuudi, moom la ko tudde, Ash-Shinqiti bala ca Mauritanie moom.
Maanaam moom li ñu tey la ñuy door a gisante.
Sang bu tedd ngi nii, waaw.
Te lii maanaam lii fi leen di sang bu tedd la.
Waaw, Balla nee na moom lii firndeel sang bu tedd la, waaw.
Dafa gis suñuy góorgóorlu ci TikTok bi.
Wallaahi, Yàlla xam na ko.
Wallahi, mu oo ñu, soññ ñu, encouragé ñu. Man bi ma oowee sax.
Noonu la mel, noonu la mel. Man mii bi may woo, maa ngi Amadou Bari.
Wallahi.
Mu ne ma ndax di nga dem ci yëfu Cheikh Balla yi? Ma ne ko insha Allahu taala. Cérémonie officielle bi duma ko xaar. Moo tax ñu bëri dañ ñëw, dañ yaakaar ni ñëwuma parce que wayuma fa. Te ñu ngi ma doon xaar. Cérémonie officielle bi dafa tas rek ma génn.